بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk julli di mbokk taalibe, ñu indi leen naafila Sëriñ Suhaybu Mbàkke ci Qurratu Aynin. Tey nag ñu ngi ci guddi 18. Guddi 18 nag, ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci nekk di nga ci jàng Faatiha benn yoon, nga jàng ci sabbi isma rabbikal aala benn yoon, nga jàng ci qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, nga jàng ci qul huwallahu ahad benn yoon. Sëriñ bi nee na mel na ni ku moom àdduna sépp ak li ci biiram, ba noppi dundale ko ci yoonu Yàlla, te xaraf wu ci nekk dees na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ca biir àjjana ja. Mel na ni tamit ku jaamu Yàlla 70 at yoo xamante ne da ko yendoo woor di fanaane julli. Mel na ni tam ku jàng Alxuraan 1000 yoon, aji Màkka 100 yoon, umra 100 yoon, te dees na ko ca bindal tiyaaba joo xamante ni Yàlla rekk moo xam na muy toll, te balaa dee dana gis këram ca àjjana, te bis benc ba du gis lenn lu ko naqari. Jërë ngeen jëf.
بسم الله الرحمن الرحيم.